Awuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu suñu mbokk téléspectateur yu TFM Religion, di leen dalal ci suñu émission waxtaanu koor, ànd ceeg Imam Touré. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Hajar, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, macha Allah. Imam, tey dañuy waxtaane ku jara waxtaane, sama borom kër ci aras, muy yonente Ibrahim. Dañ lay bàyyi rek nga tafsiral ñu si yonente Ibrahim.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Yaa himmata sayqi uxduri lana bi asal maxdari wal tuxti fi bi nasaratin tuxti lana bi safarin. Mbokki téléspectateur u TFM Religion, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di jiital ci nuyu bi suñu xulafaaw yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox. Ñi ciy teg borom kër gi Youssou Ndour, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli tawfiq ak taysiir. Ñëwaat nañ ci émission bi, maanaam di waxtaanu koor ci TFM Religion. Bu ko defee ñu ngi ci sootu Soora di firi, ñu jàll rek ci pirim alquran mi nga xam ne TFM Religion ñoo leen ko jox bis bu nekk ci heure bi ci diiru koor gi yëpp. Ñu ngi ci histoire yonent Yàlla Ibrahima. Yàlla mu ne wallu na nga jàngatal alayhim ñoom, maanaam yonent bi lay wax, mu ne ko na nga waxal waa Makka Ibrahima kan mooy yonent Yàlla Ibrahima. Wallu na nga jàngatal nit ñi alayhim ñoom Ibrahima, lan mooy solo yonent Yàlla Ibrahima. Yonent Yàlla Ibrahima yonent la ci yonent Yàlla yi, di yonent boo xam ne ulamaaw sunna dëppoo nañ ne gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem yonent yëpp moom moo topp ci yonent bi ci garaat ak ngëneel. Yonent Yàlla Ibrahima moom mooy jaddul mustarak. Yonent Yàlla yu bari maanaam Ibrahima seen maam lay nekk. Yonent bii yonent Yàlla Ibrahima maamam la. Yonent Yàlla Ibrahima ku Yàlla may barke la. Yonent Yàlla Ibrahima mii mooy way juru maanaam Isaaqa. Isaaqa jur yonent Yàlla Yaquba, Yaquba jur yonent Yàlla Yusufa. Kon yonentu Yàlla Ibrahima sëtam sax maanaam ab yonent la, sët sëtaatam sax yonent la kon di Yusuf. Moo taxoon yonent bi alayhi salaam daan wax Yusufa naan ko anta karimu ibnul karimu ibnul karimu ibnul karim, doomi ku tedd, doomi ku tedd, doomi ku tedd. Kon Ibrahima ku Yàlla barkeel la. Mu ngi noonu di koo xam ne Yàlla daf ko nattu ci alalam, maanaam mu summeeku jox ko Yàlla. Yàlla nattu ko ci njabootam, mu summeeku ci boppam jox ko Yàlla. Yàlla nattu ko ci boppam, mu delloo lépp ci Yàlla. Moo tax alquran ba alquran jeex, kenn rek la ñuy gis Yàlla ne man def naa ko muy sama xarit, muy Ibrahima, mooy xalilullah. Moom la alquran di wax ne wa taqasallahu Ibrahima xalilan. Yàlla jël na yonent Yàlla Ibrahima daf ko xarit. Yonent Yàlla Ibrahima koo xam ne da ngaa am doom, dam ba nga fi nga koy soxloo, Yàlla ne la rayal sa doom ji, mu dam di ko rey di Ismaïla. Mu dam di ko dafi li ko Yàlla digal, inni ara fil manaami anni asbuka. Kon kooku ba ko Yàlla natoo ci njabootam, jox na léppam Yàlla. Yàlla nattu ko ci alalam. Mufassiroone yi, borom xam-xam yi bind ci tafsir, ñu ne dafa amoon alal ba nga xam ne xajam yi sax ay ceenu or la leen daan ceene. Jibril ne Ibrahima, Yàlla ne ko boo demee boo tuddee sama tur wi dana la jox alalam ji. Jibril ñëw sàbbal Yàlla, Ibrahima jox ko genn wàllu alal ji, mu sàbbalaat mu jox ko genn wàllu alal ji. Kon Yàlla maanaam alalam ji Yàlla moo ko gënal. Yonent Yàlla Ibrahima itam ñu sànni ko ci safara si, ñu ne ko ñaanal sa borom, mu ne xel moo bi ali yox nii ni an su ali. Yàlla xam gi mu xam ne maa ngi ci safara si rek, loolu doy na ma. Kon jaar na ko fu nekk di ko examen, mu xam ne ki xolam bi Yàlla rek a ci ne, moo tax Yàlla jël ko daf ko muy xarit. Kon moo tax nit balaa nga koy óolooti di ko jox ay responsabilité, fexeel ba examen ko ba xam ni nga ni mel. Waaye nit doo tëg rek jox ko responsabilité examen ko. Loolu nag manière générale la ci lépp, képp koy joxati mbir na nga seet ba xam moom ndax mbir ma nan lay mel ak moom. Moo tax mu ne isqaala ba mu waxee moom Ibrahima li abi ñeel baayam ja wa qawmihi ak nitam ñe ne maasa maa ta'buduuna, ana la ngeen di jaamu? Xaaloo ñu ne ko na'budu, ñun de danañ jaamu asnaaman ay xërëm, ay xeer daal ñun la ñuy yett di ko jaamu. Fa nasala mujj nañ aakifiina di sax laa ñeel xërëm yi. Xaala Ibrahima ne Hal yasmaunakum, ndax danañ leen dégg, istad'uuna, bu ngeen leen di oo? Aw yanfaunakum, ndax ñii bu ngeen leen jaamoo danañ leen jëriñ? Aw yadurunakum, wala danañ leen lor bu ngeen leen ñàkk a jaamu? Xaaloo, ñu ne ñun de loolu yëpp suñu yoon nekku ci, ndax danañ ñu déggam, danañ ñu loram, danañ ñu jëriñ, suñu yoon nekku ci de. Bal li fi nekk daal, wajadnaa, fekkoon nañ, abaanaa, suñ baay, kasaalika, niki noonu, yafaloona, mu koy def de. Ñun daal loolu suñu yoon nekku ci. Fekkoon nañ suñ baay daal di ett ay doj di leen jaamu, ñu dimbale leen ci jaamu bi. Kon mu ngi noonu. Ñoom dañoo fekkoon seen baay li ñuy def, maanaam ñu ne ñun daal suñ baay li ñu daan def moom la ñuy def. Kon moo taxoon Mawlana Cheikh al Islam mu ne diiney baay yàlla nay baax. Ndax ñi réer ci àddina yëpp, boo leen waxee dañoo wax ne ñun de suñ maam yi lañ fekkoon ñuy def lii, ñun tam danañ ko def. Waaye yàlla na fekk sa maam lim daan def nekk loo xam ne lu tegu la. Ndax maam du lépp lu muy def rek lu tegu la. Kon yonent Yàlla Ibrahima noonu la def. Ibrahima papaam mu ngi tuddoon Asara. Am na ñu ne déedéet, kooku du papaam, papaam Taarix la tuddoon, maanaam kooku bàyyi taxam la woon. Ndax wa is qaala Ibrahima li abi Asara atattaxisu asnaaman. Bu doon Asara du wax is qaala Ibrahima li abi ba pare ne Asara ci kanam. Waaye baayam ji ko jur Taarix la. Waaye lu ci mën di am daal, Asara moom gëmutoon Yàlla, kooku dafa weddi woon borom bi. Ibrahima nag di ko waar moom nitam ñi. Benn bis yonent Yàlla Ibrahima dañoo xëy, baayam jooju da ko jox xërëm ne ko demal jaayali ma. Ibrahima rus koo gàntu di dem. Ne kuy jënd maanaam loo xam ne loram moo ëpp njëriñam. Muy wax loolu rek ci marché bi, kooku du jarle. Di jaay marchandise, ne marchandise moo xam ne maa ngi koy jaay de, waaye li muy lor moo ëpp li muy jëriñ. Maa ngi koy jaay de, li muy lor moo ëpp li muy jëriñ. Daf na ko, ñu xam ne kii du jarle. Benn bis itam ñuy dem ci xërëm yi, yonent Yàlla Ibrahima fa nasara nasarata fi nujuum fa qaala inni saqim, mu ne dafa feebar bantu dem. Ndeke booba jaamu xërëm gi moo ko naqadi, moo ko feebar loo. Yonent mu ne moom sax moo gën a feebar Ibrahima ci li nit ñi di jaamu xërëm. Ana asqamu min Ibrahima. Ba mu ñibbisee, doj yi ñu jëloon teg ko di ay nataal ne moom moo nekk seen yàlla. Ibrahima jël benn semmiñ di door doj yi, di door ba mu des bu mag bi. Gars yi bañ ñëwee ne waaw, ku def lii? Man faala haazaa bi aalihatinaa yaa Ibrahima? Mu ngi ca wa saafaati. Qaalu sami'naa fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahima. Ñu ne am na benn waay bu ñuy wax Ibrahima de moo yàq seen xërëm yi, dóor ko. Qaala fa'tu bihi alaa a'yuni naasi la'allahum yashhaduun. Ñu ne andi leen ko. Bañ ñëwee Ibrahima ne leen du man de, xërëm bu mag bi moo ko def. Qaala bal fa'alahu kabiiruhum. Ñoom ñëpp ñu rus. Ndax Ibrahima da leen a rusloo, ndax mu ngi leen di wax ne koo xam ne mantu def dara, mantu jël sax dóor dara, kooku nu ngeen koy jaamoo? Ñu xam ne xërëm bi du wax, mantu jël semmiñ di dóor xërëm yi, kon Ibrahima moo ko def. Boobu nag la ko Namrud fexeel, ñu sànni ko ci safara, safara wu tàng. Yàlla ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. E yow safara si, seddal ci yonent Yàlla Ibrahima. Kon kooku mooy Ibrahima. Qaala ba léegi Ibrahima ne afaraytum, maanaam kanaa da ngeen settantalut, noonu nga koy firee, maanaam mi ñëw, te amaltum, noonu la ko Saawi firee, maa kuntum, li ngeen nekk, taabuduuna, di ko jaamu. Antum, yéen laa wax, wa abaakum, ak seen maam yi, aqdamuuna, ñu jiitu ñi de. Kanaa yéen li ngeen di jaamu settantaloo ko, te loolu dof dëgg la. Yow nga jël dem ci àll ba, jël benn bois boo xam ne yaa ko yett, génnee ci bët, génnee ci ay loxo, teg ko, nga ne lii mooy sa yàlla. Loolu moom kenn masu koo gis. Ndof dëgg fa la yem. Wala nga jël benn doj yett ko ba mu neex la, nga génneel ko bët, génnee ko loxo, nga ne moom ngay jaamu. Loolu dof la. Moo tax mu ne leen, qaala Ibrahima ne afaraytum, ndax du ngeen settantal, maa kuntum, li ngeen nekkoon, antum yéen, wa abaakum, seen baay, lax da mun di jiitu, seen baay jiitu yi, ndax kanaa amu leen settantal ba xool li ngeen di jaamu. Fay noom naka ñoom, xadduwun noon la lii ñeel ma, ndax du ma leen jaamu. Man daal ku dul sama noon, ilaa rabbil alamina, lu dul Yàlla mi borom mbindeef yi moo sama noon, wala ku dul jaamu Yàlla rek man sama noon nga. Ibrahima loolu la leen wax, mu leen di waar. Kon lii nag ñu taxaw ci, boo nekkati ku am xam-xam, nekk ci société boo xam ne dañoo réer, fexeel ba leen di jàngal kan mooy seen borom. Waaye jamono ji jàngalekat yi liñ nekk kenn xamul lan la. Ñi ëpp ci jàngalekat yi, waaraatekat yi, àddina moo leen fëkk. Maanaam liñ gën a def seen poste la ñuy tal ci di wax dëgg. Nañuy wax dëgg de ñun jàngalekat yi. Yonentu wax na ne man kasaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Képp ku wax ne maa wax lii te waxuma ko, buggu nit envoyé la xaalis, buggu nit jox la kër, buggu nit utal la appartement ba nga wax ko loo xam ne du dëgg, yonentu mu ne préparé sa kër ca safara. Kon jàngalekat yi nañ bàyyi bës bi ñuy ut tey wax dëgg. Li ngay wax na nekk dëgg, bu ko waa ji nangoo baax na, Bu ko nanguwut baax na. Te dëgg nag ci ñaari rek nga ko mën a jëlee.
Te si la lépp xaj.
Ci alquraanu Yàlla ji ak hadiis yonent bi ak suñu waxi mag ñi nga xam ne seen lépp ci alquran lañ koy delloo. Waaye ñu jox la émission boo xam ne diine la, sa émission bi yëpp dañ ciy lépp, wala sa émission diine bi yëpp waxi ngelaw yoo xam ne maanaam ku nekkal sax mën na ko wax. Loolu nañ koy wëttandiku. Gis nga Ibrahima ni muy waaree mbokkam mi, ndax moom xam na da leen di wax li Yàlla wax. Wax leen ko rek, buñ toppee fa lillaahi alhamdu, buñ topp seen bopp lañ ko def. Waaye yow jàngalekat, joxekatu message la. Alquran ne wa ma ala rasuli ilal balaax. Yonent Yàlla Moussa miñ passé émission boobu da doon jàngal Firawna, mu ngi noonu di ko waar kan mooy boromam. Firawna sax bëggoon na ko détourner ci débat bi ba naan ko fa ma baalul qurunul ula. Moussa continue rek ci waaraate yi ne xel moi inda rabbi. Waaye boo léeg-léeg nga dégg ku naan ñi seen waaraate yi dafa bëri, oustaz li ñuy waaraate dafa bëri. Waxtaan la. Yàlla moo andi benn téere ne téere bii na ngeen ko jotal nit ñi. Ki ñu koy jotal nag ñaar moo ci nekk. Ku nekk ci lim bëgg, buñ la ko jotalee doo mer. Ku ci nekkul nag buñ la ko jotalee da ngay mer. Ne oustaz yi dañoo mën a waaraate, télé bi dafa bëri waaraate. Du loolu, Yàlla moom mooy bu dee waaraate bi moo ci bëri. Kon demal accusé Yàlla, Yàlla mooy waaraate. Ñun dañuy jottali rek, loolu la ñuy def. Kon Ibrahima muy continuer di wax kan mooy boromam. Kon ñu ciy bàyyi xel di wax texte, di wax sunna, te bàyyi waxi caaxaan yi nekkee ci di ko wax ci diine. Am na ci lu bari loo xam ne ñu ngi koy wax, amul benn cosaanu ci diine. Di ko wax rek di dem. Ñu bari jéppi nañ ñu ñun ñuy wax ci diine, ndax waxatuñ texte moo tax. Ëllësi sama borom xalaqa nii moo ma bind, fa huwa moom yax di nii moo may jubal ci lislaam. Ibrahima maa ngi leen di waar, di leen jàngal lislaam. Mu ne Yàlla moom bu ngeen ko xamul, man moo ma bind, moo ma xamal itam nan laay def ba jaamu ko. Wala si ba léegi sama borom woo moom yut i moo nii moo may lexal, wa yasqi nii moo may nàndal. Mu ne Yàlla jumtukaay bi may am ba mën a def di liggéey, Yàlla moo ma ko jox. Xel mi ma mën a liggéeyee, wala wét gi yaram gi ma mën a liggéeyee, wala li tax ma mën a dem ba nit man maa jël di ma embauché may liggéey mu mooy fay, ma mën cee dund, dundal sama njaboot, Yàlla la. Wa huwa yut'imuni. Tekkiwul ne Yàlla mooy jël ubbi sa gémmiñ gi di la lexal, waaye jumtukaay bi nga mën a jëlee fi ngay lekkee, Yàlla moo la ko jox. Wa yasqini moo lay nandal. Mu ngi noonu. Li ngay liggéey ba mën a fay ndox, maanaam xel mi nga am ba mën a dem ca teen ba rooti, wala mën a dem ca robinet ba dékki, xel moom Yàlla la ko jox. Moo tax mu ne wa yasqini, waaye tekkiwul ne Yàlla mooy ubbi sa gémmiñ gi, maanaam di la nandal. Kon loolu dafa jar a xam, li matière la ci balaax. Mu ngi noonu. Dafa jël mbir maanaam wét ko ci ki koy sabab. Ba léegi sama borom wa isaa maritu, bu ma feebaree, fa huwa moom yasfini moo may saafara. Yàlla moom boo ko xamut, bu ma feebaree moo may saafara. Gis nga ko am tegginal teggin, ndax Yàlla mooy feebaral. Dafut wa isaa maritu nii bu ma feebaralee, waaye dafa wax ne bu ma feebaree, mel ni Ibrahima mooy feebaral boppam. Sufiyanke yi ñu ne nit Yàlla yi lépp loo xam ne dafa jëm ayib dañ koy maanaam wéeral seen bopp. Lépp loo xam ne nag lu rafet la ñu jox ko Yàlla, ndax jël na feebar wéetal ko boppam, donte Yàlla mooy feebar. Xadir defoon na ko. Da ngay gis sax ñaankat bi ne bi yeddikal xayru, te pourtant bi yeddika saru. Loolu itam ci Yàlla la. Yiw ci Yàlla la nekk, safaan ba itam ci Yàlla, waaye dañoo am teggin. Xadir ba muy wax ne fa aradtu an ahibha, maa ngi bugg a maanaam ayibal gaal gi. Gis nga fa araada rabbuka an yabluqa asadduhuma. Ba muy wax nag lu neex daf koo jël jox ko boromam, ba muy wax lu naqadi jël ko jox ko boppam, te lépp ci Yàlla la jógee ko. Waaye loolu teggin la ci nit Yàlla yi seen diggante ak seen borom. Yàlla mooy feebaral, mooy wéral, waaye nag feebar bi def na ko ci boppam. Ibrahima ne sama borom ba léegi wala si mooy buur ba nga xam ne yu mitu ni dana ma rey, dana mu ma rey, su ma yox yi ni topp mu dekkal. Mu ne Yàlla ba léegi boo ko xamul mooy koo xam ne moo may rey, boo lëggee moo may dekkal. Ba léegi mu ngi ci di jàngal nit ñi, nit ñi da nga leen di wax li Yàlla wax, boo ko deful rek ci ay kàcc rek ngay mujj. Wala si sama borom ba léegi at ma danaa yaakaar an yaxfira mu jéggal lii ñeel ma xatiyati sama njuumte yow ma diini ca bisa pay ba. Doo ko firee at ma yaakaar lay firi, waaye noonu laa ko njëkk a firee ci baatu arab bi arjo, waaye da ngay wax ne wala si mooy buur ba nga xam ne at moo wóor na ma ne yan yaxfira lii dana ma jéggal xatiyati sama njuumte yow ma diini ca bisa pay ba, ndax loolu dafa wóor Ibrahima. At moo danaa óolu ne an yaxfira dana ma jéggal, yaakaar la, waaye fii óolu nga koy firee. Mu ne sama borom boobu mooy koo xam ne óolu naa ne bu yowmal xiyaamee moo mooy jéggal samay rëcc-rëcc. Kon Ibrahima mu ngi waar nitam ñi. Mu ne rabbi yow sama borom xab li yàlla nga ma may hukuman xam-xam buy jëriñ, wala ni yàlla nga ma yéegal bi saali ni ci way baax ñi. Waar na leen ba pare nag maanaam ñaanal boppam.
Kon nitu borom xam-xam ku ñuy tuddee ustaas wala mufassir wala jàngalekat, li ko war rek mooy di nettali li Yàlla wax. Bu neexee jox leen ko, bu naqadee jox leen ko, ndax yow da ngay jottali. Waaye bëgg lu neex nit ba tax doo wax li Yàlla wax. Yàlla mu ne fa man aslamu mimman aftara alallaahi kasib. Yàlla mu ne ku dàq fen ci mbindeef yépp mooy kuy fenal Yàlla. Kuy fenal Yàlla nag, li ci gën a rëy mooy koo xam ne mu ngi wax ci diine te li muy wax bokkut ak li Yàlla wax. Li ci xelam mi lay génn, loolu mooy kii fenal Yàlla. Kon nañuy wax alquran, di wax hadis, mu ngi noonu, ak loo xam ne istinbaat nañ ko ci alquran, jëlee ko ci mbindi borom xam-xam yu sell yi. Waaye bul di jël sa xel mukk di wax rëy xel wala nangam. L'islam duñ ci demee xel, texte lañ ci demee. Yonent Yàlla Ibrahima mu ngi noonu. Yonent Yàlla Ibrahima ne wajal lii, Yàlla nga ma may lisaana siddiqi, tagg wu rafet, fil aaxiriina, ci nit ñi mujj yi. Mu ne nag yow Yàlla, ba ma waaraatee ba pare, am na lu ma lay ñaan. Yàlla nga may ku ñëw rek ci nit ñu mujj ñi rek tagg ma tabi tagg mu rafet. Am na ko. Wa awhaynaa ilayhi an ittabi' millata Ibrahima hanifan. Yàlla waxoon na yonent bi ne ko toppal doo yoonu Ibrahima, ndax moom diineem ji ci dafa jub kocc, lépp lu dëng rek daf koo jàng. Kon ñépp a koy tagg muy Ibrahima. Yàlla bind na yahud muy siif yi ak nasaraan yi, muy waa jàngu bi ak jullit ñi. Te gis nga siif yi ñoom ñépp, ñoom dañoo wax ne Ibrahima ci ñoom la bokk ngir mbaaxam. Jàngu bi ne Ibrahima ñoom ñoo ko moom, jullit bi ne Ibrahima ñoom ñoo ko moom. Yàlla ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana minal musrikin. Siif yi moomuñ ko, jàngu bi moomuñ ko, Ibrahima ki ko moom mooy ku gëm Yàlla rek moo ko moom. Li tax ñu koy xëccoo mbaax la. Képp koo gis ñëpp bëgg laa gis rek da ngay baax. Mu ngi noonu, danay am ci jamono. Léeg-léeg nga gis doom yoo xam ne ñëpp a leen a bu, maanaam ñëpp a leen di bugg a jur. Doom bu baaxee ñëppay bëgg a nekk yaayam. Doom jooy gis mu bëri yaay rek dafa baax. Doom jooy gis mu bëri bàjjan dafa baax. Doom jooy gis mu bëri frère rek dafa baax. Ndax ku baax ñëpp a koy bëgg a jur, ku bon nag kenn du ko bëgg a jur. Ibrahima nag dafa baaxoon, moo tax koo wax mu ne Ibrahima man maa ko moom. Ñu noonu léeg-léeg dafay am ci àddina, am na ñoo xam ne ñëpp a leen bëgg a jur, waaye am na ñoo xam ne kenn bëggul leen a jur. Kon bu ko defee ñu jaar ci aaya bi ñëw ci li ci des. Yàlla mu ne, Ibrahima mu ne, wala si sama borom yu mitoo nii moo may rey, su ma yox yi nii topp mu dekkal ma de. Wala si borom ba léegi an moo wóolu naa ko, an yaxfiral nii dana ma jégal xatiyat yi sama njuumte yow ma diini ca bis penc. Rabbi yow sama borom, ab li Yàlla nga ma may hukuman xam-xam, waaleex nii Yàlla nga may yéegal bi saalihina, maanaam ma bokk ci ñu baax ñi. Wajal lii Yàlla nga ma may lisaani siddiqi, tagg wu rafet, fil aaxirina ci mujj yi. Ñaan na ko, Yàlla may na ko ko. Bu ñu fi ñëwati continuer ñaan ak Ibrahima. Bu ko defee rek ñu dalal soxna Hajara, mu ñëw ci laaj yi, ñëw ci mbind mi, ñu mottalee ko émission bi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ndax jaar-jaar yonente Ibrahim daf ñuy fàttaliku rek yërmande Allah subhanahu wa taala. Macha Allah. Dañuy des si laajte yi imaan si waxtaanu koor. Mbokk mi dafay laaj ki nga xam ne dafa woor, wan na tëflitam, ndax am na koor?
Waaw, tëflit, wan tëflit du yàqu koor, ndax tëflit ci nit la bokk. Lii li ngay wan mu koy yàq mooy bu doon ne comme ça da nga xaaxtande ko, te loolu ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Moom ñu koy tuddee balxam, mooy loo xam ne xaaxtande nga ko ba mu war a génn, nekk lu mu bari, nga xëccaat ko, naanaat ko. Loolu lenn ci borom xam-xam yi ñu ne dafay yàqu koor. Am na sax ñu bind ne déedéet, du ko yàq, ndax loolu ci moom la jógee ko. Waaye tëflit kese moom, loolu moom du yàqu koor, war na ko.
Du yàqu koor.
Du yàqu koor, déedéet. Loolu nag bokkul ci civilisé, ndax tëflit lu war a génn la, génne ko moo gën. Bokkul ci civilisé, bokkul ci civilisation di wan tëflit wala di koor foo toll di tëf tëfi. Yooyu yëpp daal ñàkk civilisation la, waaye war na ko moom du yàqu koor.
Macha Allah, kon mu ngi noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax. Weeru koor, di ñi koy séntu, ñi di séntu weeru koor, ñaata nit ñi nga xam ne ñoo mën a gis weer gi pour nit ñi commencé woor?
Yonentu dafa waxoon ne suumu li ruxyati wa aftiru li ruxyati fa in qumma aleykum fakmilu salaasina. Yonentu mu ne na ngeen oor bu ngeen ko gisee, na ngeen dog bu ngeen ko gisee. Ñu koy gis mooy ñaar ñoo xam ne ñu màndu lañ, ay góor la ñuy nekk. Buñ nekk ñoo xam ne xamee nañ leen ay fen, maanaam ay waxkati dëgg la. Ñooñ buñ ko gisee, moo xam fu ñu mën a bokk rek, na nit ñi dog. Kon ñaar ñu màndu buñ ko gisee, wala lu ñuy tuddee jamaatul mustafida, fekk bind na ko. Mooy am na ñu ne li ci gën a néew ñetti nit la, am na ñu bind ñeent, am na ñu bind juróom.
Am ku ko gis Kaolack, ku maandu la. Am ku ko gis Jurbel, ku maandu la. Am ku ko gis Dakar. Donte seen gis-gis yi bokkuñ sax dëkk buñ nekk, waaye dañuy tàppe ñoom seen gis-gis yi pour man cee dëggu koor. Ndax mooy mbooloo moo xam ne ci aada jomb nañ di dëppoo ci fen. Kon ñaari nit bu ñu ko gisee, wala jamaatul mustafida gis ko, wala mu mat 30, boobu dañuy oor. Li ci am nag mooy jamono ji, maanaam yàlla nañu Yàlla musal ci ku topp bànneexu bakkanam. Ute bi am yépp ci weer wi, li ko waral rek mooy dañoo bàyyi li yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Yonent moo ne bu ko ñaari jullit yu maandu gisee nañ oor. Kon luñ ciy xaarati leneen? Ku mën a doon jullit nga, gis nga ko, ñaari jullit gis nañ ko, ñu ne ñii xam nañ ne ñu maandu lañ, wala ay mbooloo jëlee ko ci ñaar ñoo xam ne ñu maandu la rek, nañ oor. Ci dog bi itam noonu la. Waaye dañuy xaar diw, dañuy xaar diw, dañuy xaar diw, loolu du charia mukk, nekkul ci benn téere. Bu ko ñaar ñu maandu daal gisee nañ oor, buñ ko gisee ñu dog, wala mbooloo jëlee ko ci ñu maandu. Boo demee ci Mudawana loolu nga fay fekk, boo demee ci Xalil mu ngi fa, téere fiq yépp loolu lañ jàngale. Waaw, li ci des nag ay kii la rek.
Kon mu ngi noonu, bu ko ñaari nit gisee, kon koor gi mën na tàmbali. Imaan, ban kàddu la nit ki war a wax buy dog kooram?
Jàng nañ yonent bi di wax ne kuy oor buy dog foofu bu fa ñaanee Yàlla daf koy nangu. Ndax am na lum la tere woon nga bàyyi ko. Yàlla melokaanu kilifa la, borom kër bu la santee dara, boo ko defee ba pare rek day kontaan. Nga ne: "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu, faghfir lii ma qaddamtu wa ma axartu." Li muy firi, allah maanaam yow Yàlla, yow rek yaa tax may oor. Yow it koor gi may koor itam ku la gëm laa. Dog li may dogee nii ci sa wërsëg la. Kon nag yàlla nga ma jéggal sama bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Baat yooyu bugg nañ balaa ngay dog nga koy wax. Xam naa suñu équipe production bi, gis naa ne seen TFM religion bi ñu ngi koy teg heure bu ñuy dog, am na ko fay jàng.
Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Imaan, kii nag dafay laajte. Nee na daa dëkk si benn quartier. Léegi nag bu toogee day dégg nodd fu ne, côté bu ne day dégg nodd. Lan la war a def?
Waaw, dog dee moom mook nodd jotewuñ dara. Dog moom jant bu solo. Gis nga bu jant bi xasee ba so, jant bu so mooy nga dem ba jant bi gisatoo ko. Buñ noddee, buñ noddut yépp na nga dog. Alquran dafa waxoon ne summa atimu siyaama ila layli. Laylu nag mooy boo demee ba gisatoo lu bokk ci bëccëg. Liñ koy dénk rek mooy diine ji diine rafet njortu la. Yonentu mu ne ñaari jikko yi jikko féetewu ko kaw: rafet njortu ci jaami Yàlla yi ak rafet njortu ci Yàlla. Ñaari jikko yi jikko féetewu ko suuf: di ñaaw njortu ci jaami Yàlla yi ak di ñaaw njortu ci Yàlla. Heure boo déggee noddu rek, noddu goo njëkk a dégg, rafetal njortu ne kooku moom jant bi sona moo tax muy nodd. Da ngay rafet njortu ci moom ne bu jant bi sowutoon du noddu, nga dog ci. Boobaa yow doo ci am bàkkaar.
Macha Allah. Imaam, dama lay ñaan rek sama laajum bopp man. Comme que ci koor gi lañ nekk te rafet na chaque jour ñuy tàmbali di laaj, di waxaat nit ñi ban comportement la ñu war a am ci koor. Ndax woorkat du woor rek suba ba ngoon bañ lekk bañ naan. Loolu Yàlla rek waxul loolu. War nga am na yeneen comportement yi nga xam ne doomu aadama yu bari xamuñu ko. Donc boo ñu ko fàttaliku woon dina baax torop.
Waaw, comportement yi ci gën a mag rek mooy, xam nga doomu aadama ñaar la am: jikko ji mu war a defar diggante ak boromam, ak sa jikko sa diggante ak sa morom. Gannaaw boo sàmmoo ci koor ba doo lekk, doo naan, doo fa jaxasoog jigéen ci wàllu sëy, li ci des nag mooy ni ngay jëflanteeg nit ñi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dafay oor, fu mu toll di tëfli nit ñi, wala mu yore socc boo xam ne dafay socc di ko puufu nit ñi, te lool lor lay nekk. Wala nga gis koo xam ne dafay oor, day naqari deret, boo ko laalee sax day commencé di mer, di coow. Te yonentu waxoon na ne boo ooree, nit bu ñëwee di xuloo yow wala mu lay saaga sax, wax ko ne ko damaa oor. Inni imruun qaatuloo aw saatu aw saatumu fal yaqulu inni imruun saayimun, inni imruun saayimun. Kon daal ku nit ki war naa defar jikkoom, waaye rawatina bu kooree. Te itam sa làmmiñ noo ko daan sàmmee nga gën koo sàmm. Waaye oor rek nit dugg la ligne rek ngay nekk di xuus ci deru gor ñi, fexeel ba bu ko nangu. Wala ngay jaxase ay nit, wala lépp loo xam ne daal lu sew la, da nga ko doon wëttandiku, bu koor jotee na nga ko gën a wëttandiku. Koor daal kon defar jikko daal la, defaraat sa toogaay rek.
Kon mi ngi noonu, nañ rafetal jikko yi, xam ni woor du lu neex la, nañ ko rafetal te neexal xol yi, tappe xol yi bu baax, comme ni ko maam Dabakh Malick di ko waxee radiallahu anhu. Kon imaam, ñu bàyyi la ñu tàggatoo, jox dëgg daje ba suba ak jàmm incha Allah.
Mu ngi noonu, kon ñu doon seetaan émission baa ngi noonu. Ñuy nuyu Youssou Ndour di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla dolli tawfiq ak taysiir.
Amiin.
Di nuyu équipe production bi yëpp, Aja Ngañ Siré, Alaaji Maaw Cissé ak soxna Madame Gissé. Di nuyu suñu directeur Seydou ak suñu caméraman Yaaya Diallo, soxna Haajara, macha Allah, alaaji am na solo. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
رمضان